Waaye ki nga xam ne moom la président de la république di tànn, ñëpp xam nañ ko, waxtaan nañ ba déggoo, xam nañ ne Amadou Ba lay tànn. Monsieur le ministre, ñaar rek, ñaari situation rek mooy waral xaccoo ci politique: fonds bu ñu war a séddale ak position bu ñu war a joxe. Képp mooy waral xaccoo ci politique. Waaye Kaolack gële nga xam ne bokkoon naa ci ñu doon dessiner nan leen war a campagne ba nangu ko ci nguur gi, ma xam biir géej biti bi, xam zaahir bi, xam baatin bi, xam naa ne kenn mënul koo gouverner sans Modou Ndiaye Rahma, mënul nekk. Te dafa lebal Kaolack, ñu yàq deram ci ñun, ne jàngul, dóorkat la, du waxkatu dëgg, ñëpp wan ko ginnaaw. Fàtte lim defal ONG yi, lim defal organisation yi, lim defal ndaw ñi, lim def diine ji ci kër gu ne, lim lebal nit ñu baax ñi teraanga, lépp ñu fàtte ko. Ndax seytaane kat musta wax dëgg, waaye day yàq xel. Ñu dem ba gis ne dëgg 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 Kaolack yëpp ànd neen juum ci moom, ñëpp mer daas fanaanal pour fay ko njukkal. Peuple bi mu amoon garde na ko, waaye ñim pertoon amaat na leen. Pour gagner Kaolack mënul nekk ak kenn ku may Modou Ndiaye Rahma. Xam nga wax naa suma wax ba yegg si fii, tàgguma ko ci ndeyam nii ci baayam, neewu ma it moo ma jox, mais dama ko ameel boru dëgg ak dëggu, dama ko ameel boru jéggalu ak leeral, ma di ko ko fay. Ndax man ku ma jam deretee génn, te sëtu waliyu la, sëtu buur la, lu mooy lu yiw ak dëgg waruma. Liggéeykat la, ku bëgg Kaolack la. Man ci agression boobu laa bàyyee Kaolack, ndax li ma gëm te jàpp ko te muy dëgg ci man mooy doomu aadama fa muy dem yokkute moo ko fa war a yóbbu ak ku mën a doon. Mais soo demee ci bërëb bu xamul sa gëdd, xamul sa dayo, xamul yaay kan, xamul sa àq, jël initiative toroxal la. Te kat kenn mënta toroxal nit ku dul Yàlla, da ngay xam sa bopp, téye sa tànk. Te benn situation rek la Modou Ndiaye Rahma daj na lu ko raw Kaolack. Lebal na nit teraanga, mu di ko jëw bam xam ko, mu ëlbati ko continuer teraanga gi te daggut ko. Defal na nit lu baax, mu fay ko lu bon. Ñun yàggoon na dimbalante ñëpp, biñ ko bàyyee ñëw ci sëriñ boobu dañoo dawaat delluwaat ginnaaw. Waa jëmm jooju boo taxawul ne kii ku baax la, nga taxaw ne kii ku bëgg Kaolack la. Ndax man ak suma pànk ak suma fit, suma sañ-sañ, su ma mën a jàpp, suma gore, benn situation képp ma ba Kaolack. Moom plusieurs situation yoo xam ne boo doon nettali ñan kilifa, yan nit ñu baax, yan nit a nekk ci nguur gi di ko fenal ak a sosal, di ko xeex ci biir ak ci biti, ba am ñoo xam ne ñu ngi ci biir nguur gi dañ doon xeex Modou Ndiaye Rahma di jàppale sëriñ boobu, di ko jox ay information. Am ñu nekk Benno Bokk Yaakaar xeex Modou Ndiaye Rahma, mu tàllalaat loxo ñëpp ànd. Keroog bi élection yi jeexee, benn kàddu la wax: tey la xeex bi door a commencé. Maree ne ko wallaay damaa xamutoon, waaye wax na dëgg. Il est juste. Ci lim nekk rek la nekk. Bu ma yónnee suma ay renseignement Kaolack ñu ñëw den ma ne ñun bëgguñ sax Modou Ndiaye Rahma wax ak ñun, na joxoñ fenn rek ñu topp ko. Ndax lim yàgg def Kaolack ak li ko Kaolack fay den doon xaar mu bàyyi mbaa mu gedd, waaye tey la gën a taxaw. Kon askanu Kaolack, jërë ngeen jëf. Sëriñ si ñu ngi tuub di jéggalu, ñàkk xam képp moo ñu jàppoon.
Waaye tey yeey ngeen ñu, am ngeen dëgg ci ñun. Sëriñ Buub, ñu ngi lay gërëm ci xam bi nga xamal waa Kaolack ne solution bi du solo gaaw doomu daara, solution bi du solo gaaw daw politiciens yi, ndax daw Yàlla xam foo jëm. Ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay, ndax yee nga ñu, waaye yee nga ñu itamit nag. Ñu ngi lay gërëm ci loolu, gàcce ngalaama. Tase naag benn waaye mu ne ma dégg naa li nga wax ci Sëriñ Buub, waaye man mi xam bettu ma. Ndeysaan Fall Kokki mooy sa droit, sa bras droit. Keroog bi nga ko yónnee mu nangu si oto bi ci man, mu toog ci ginnaaw, yëkkati 500 000 na ma sëriñ mu ne nga ci paasale dina la utal oto fi lekk fan. Loolu daaw jéeg la woon. Fall dafa sëgg mënut a siggi xol bi ma ko siggee daf doon jooy, ndax xam na lépp te mënta wax, ndax xam na liy dëgg te kilifaam nga. Su waxee ak man jëw na la te du la jëw, mu noppi. Doomi Kokki la, dafa diñ am personnalité Fall Kokki. Ndeysaan. Kaolack daal ñu ngi lay gërëm sëriñ bu, ndax ñëpp yaakaaroon nañ ne ku jógee daara dana màndu, dana ragal Yàlla, dana jub, dana mën a defar Kaolack. Ndeke mbir mi du loolu, leneen la. Mooy ko am transparence, am vision, am nit ñu nangoo liggéey te jël alal dëkk bi def ko ci dëkk bi mooy mbir mi. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, comme yaakaaroon nañ ko ci Mun Njaay Rahma, sëriñ si wax ñu ko, ñu dëgër bopp topp la, def neen ba xam ne ñun dañoo juum, muumin leen. Kon son excellence monsieur le futur président Amadou Ba, àndoor bi gën a wóor te dëggu pour jël Kaolack, pour moom Kaolack, ki Kaolack yëpp di déglu pour wax waaw, du kenn ku mooy Mun Njaay Rahma. Maodo Ndiaye Rahma, ñu ngi lay jégalu te di la wax ne bor bi ñu la amee dineen la ko fay. Joxoñal ñu topp, doxal ñu topp, noppil ñu laaj la li nga bëgg.